Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam salaam gars yi, procès bi nga xamante ne amoon na fële sa Abuja ci cour de justice de la CEDEAO jëm ci mbirum président Ousmane Sonko ak parti Pastef bi ñu dissoudre, délibéré bi le 17 novembre la. Maanaam ci gàttal, le 17 novembre la ñuy xam lan la waa CEDEAO décidé ci sooru président Ousmane Sonko. Mais ki nga xamante ne mooy Aïssata Tall Sall am na lu ñu ko ta wax ci mbir yi. Nee na CEDEAO ak décision bu ñu munti jël, ñoom duñ ko appliquer parce que dañoo jàpp ni que Sénégal dafa am li nga xamante ne mooy yoonu boppam. Gars yi, je vous rappelle, amoon na ay temps, amoon na benn coup d'état bu amoon fi nga xamante ne mooy Niger. Aïssata Tall Sall bokkoon na ci njëkk génn ne bu fekkee ne waa CEDEAO dañoo soxla ay soldats, waa Sénégal dinañ yónnee seeni ay soldats, parce que dañoo jàpp ni que CEDEAO, Sénégal dafa bokk ci CEDEAO, te CEDEAO décision bu ñu jël ñoom dañ ko war a appliquer. Léegi tey dama jàpp ni keroog nangu woon na appliquer li nga xamante ne mooy décision CEDEAO, tey nee nañ duñu nangu appliquer li nga xamante ne mooy cette décision CEDEAO. Gars yi, déglu leen bu baax, junj doy na borom xel. Xam nga Aïssata Tall Sall lan la wax ci, maanaam ci gàttal, même bu fekkee ne CEDEAO jox na gain de cause ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, maanaam ci gàttal ñoom duñ ko appliquer, duñ ko nangu. Gars yi, candidature du président Ousmane Sonko dépendre ci Aïssata Tall Sall, dépendre ci Macky Sall, dépendre ci ay ñooñu Macky Sall, ci ñun sénégalais la dépendre. Bu fekkee ne ñun bëgg nañ président Ousmane Sonko nekk candidat, incha Allah dina nekk candidat, parce que le peuple est souverain. Ki nga xamante ne mooy Macky Sall dafa nekk ci logique am, parce que moom nee na ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko du nekk candidat bay nekk président, ci logique am la nekk. Mais gars yi, dañoo war a taxaw temm jàmmaloo ak nguur gu fi toog di sàkk di luubal alalu askan wi. Dañoo war a taxaw temm génne fi système bu bon di indi fi ñi nga xamante ne intérêt général, développement réew mi moo ko ñor, ki ci mel ni ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. Bu leen am benn yaakaar ci li nga xamante ne mooy CEDEAO li muy joxe. Aïssata Tall Sall nee na wax na lu leer, même bu fekkee ne CEDEAO jox na gain de cause président Ousmane Sonko, ñoom duñ ko accepter, duñ ko nangu. Gars yi, seule la lutte libère. Wasalaam. Aïssata Tall Sall nee na CEDEAO ak décision bu mu mënti jël ci mbirum président Ousmane Sonko le 17 novembre, ñoom duñ ko appliquer, parce que dafa jàpp ni Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne bu am yoonu boppam. Maanaam ci gàttal, même bu fekkee ne CEDEAO jox na gain de cause ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, ñoom duñ ko appliquer, Macky Sall ak ñoñam duñ ko appliquer. Gars yi, li waru leen bett, parce que ku respecté wu justice su réewam du respecté li nga xamante ne mooy justice su keneen. Yéen ñëpp xam ngeen ne juge Sabassy Faye jëloon na décision annulé na radiation président Ousmane Sonko, mais nanguwuñ ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni Sénat envoyé nañ lettre waa DGE pour ñu jox ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko li nga xamante ne mooy fiche de parrainage am, ñu dàq leen ñoom ñëpp. Yéen ñëpp xam ngeen ni DAF wax na président Ousmane Sonko dugalaat na ko ci liste électorale yi, mais état bi ba léegi nee na ñoom lànk du ñu accepter décision yooyu la. Gars yi, li warul bett kenn. Yéen a ngi fàttali ko coup d'état bi nga xamante ne amoon na fële sa Niger. Aïssata Tall Sall moo njëkk génn ne bu fekkee ni waa CEDEAO soxla nañ ay soldats sénégalais, ñoom dinañ leen yabal ay soldats sénégalais, parce que ñoom dañoo bokk ci CEDEAO, te CEDEAO décision bu ñu jël ñoom dinañ ci ànd ak ñoom. Léegi pour lan ñoom Niger ànd nañ ak ñoom te lépp lu jëm ci mbirum président Ousmane Sonko ñoom duñ ko appliquer? Kon dañoo jàpp ni ñoom dañuy appliquer loi bi bu fekkee leen arrangé na leen, bu leen arrangé wul duñ ko appliquer. Gars yi, candidature président Ousmane Sonko dépendre ci kenn, ci ñun peuple bi la dépendre. Peuple lu mu bëgg ci réew mi loolu lay am. Le peuple est souverain. Peuple moo war a décider kan mooy nekk seen président, peuple moo war a décider kan mooy nekk seen candidat. Gars yi, ñi parewuñu pour dellu ginnaaw. Macky Sall ci logique am la nekk, Ousmane Sonko nekk candidat ak deewam ak dee la yemale. Moo tax gars yi dañoo war a taxaw temm jàmmaarloo ak nguur gu fi toog di sàkk di luubal alalu askan wi. Dañoo war a taxaw temm jële fi système bu bon bi, indi ñi nga xamante ne ñoom bis bu ñu ñëwee intérêt réew mi moo leen ñor. Gars yi, seule la lutte libère. Wasalaam.